Sëriñ Abdou Bara Dolly yëkkati na ay kàddu jëmale ci élection yeeg vote bi. Am na loo xamante ni wax na ko, ñu àndandoo déglu ko. Je vous en prie.
Votalee Ousmane Sonko ci élection yi ñu jëm, askan wi nañu xam ni su boobaa Ousmane Sonko moo leen gënal Serigne Touba, parce que nag bu fekkente ni Serigne Touba buñ ko saagaa, yow ki nga xamante ni moo fat ki ko saaga nga voteel ko, su boobaa nga war a xoolaat sa bopp ak sa taxawaay. Loolu mooy li nga xam responsabilité bi ñu si am pour yee ndaw ñi, yee jigéen ñi, yee mag ñi dëkk si département, rawatina Touba particulièrement. Ni waa Tiwaawoon def ba fa Ousmane Sonko jaaree wan ko ni ko da ngay saaga suñu kilifa diine ñi nga xam ñoo ànd ak yow, teeruwun la, waxuñoo ak yow, mais waa Touba war ko def. Ba pare leen li nga xamante ne mooy li si am te gën a garaaw mooy ni muy jaxasee suñu kilifa yi. Ousmane Sonko bu dikkee Touba du dem kër Sëñ Fallou, bu dikkee Touba du dem Njenne, bu dikkee Touba du dem seeti xalif général Baye Fall, bu dikkee Touba du dem kër Sëñ Daam Ata, bu demee kër Sëñ Sohaybu dem kër Sëñ Fallou sëñ bàyyi Sëñ Seex Say, bu demee kër Sëñ Moustapha Bassirou dem kër Sëñ Moussa, Sëñ Bassirou Poroxaan, bàyyi Sëñ Moussa Naawel. Mais y a un problème. Te lii musul am si dëkk bi, musul am lu mel ni nag. Ñun si boppam ñu njëkk si dëkk bi ak njabootu sëñ bi ñoo ko war a saafara. Parce que nit ku nekk, nit bu fekkee dafa ñëw pour jaxase la, da nga naan ko man benn kilifa laa, mooy sama xalifa. Bala ngaa ñëw si ma demal si moom. Loolu mooy responsabilité, defuñu ko. Te bi mu toogee 7 weer yi mu nekk premier ministre ba fi may wax ak yow, dëkk kër yi ma la wax tegu fa tànkam ak ñooñu ma la wax. Kon affaire parloo beeg fayante googu noonu daf ko war a arrêté, parce que nag nit boo dee wut ba Yàlla jox la, da ngay fekk ni yow da ngaa war a jabatu ñëpp, rawatina ñi nga xamante ni.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ni moom la Sëñ Abdou Bara Dolly yëkkati. Mu nekk ay kàddu yoo xam ni waroon na ak li nga xam ni moom la ñu gis ci pénc bi. Nee na Ousmane Sonko, waa Touba dañoo war a def ni nga xamante ni noonu la waa Tiwaawan def. Ni fa Ousmane Sonko jaaree faale wuñ ko. Loolu bokkut ak li ñu gis. Li ñu gis, vidéo yi nekk ci internet bi, que ni Tiwaawan génn nañ teeru ki nga xamante ni kii mooy le premier ministre, président Pastef, teeru boo xamante ni bi teeru bu rëy la. Te loolu gis na ko, mais terewut mu wax ñu loo xamante ni bi méngoo wut ak li ñu gis. Loolu lan la? Sëriñ Abdou Bara Dolly yëkkatiwaat ay kàddu wax ni may tuub wax ci, parce que ni mu ko waxee rek daal ne dafa am ñoo xam ni dañuy saaga ku tedd ki. Loolu de gisuma ko, loolu gisuma ko. Bu fekkente ni bi moom wax dëgg fa Yàlla moom moo ko gis mu wax ñu, gisuñu kenn koo xam ni dafa wax ne mi ngi bokk ci Pastef daal di wëlbatiku yëkkati ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci ñi nga xamante ni bi ñooy jëmale ko ci ku tedd ki. Gisuma ko. Loolu moom ay wax la yoo xam ne bi mu ngi nekk ci boppam. Sëriñ Abdou Bara Dolly defaat beneen wax boo xamante ni bi defe naa du seetlu sax li muy wax. Mu jël Ousmane Sonko daal ne bu ñëwee du dem ci kër kii, du dem ci kër fii, du dem ci kër kii, du dem ci kër kii. Loolu mi ngi jëm ci maanaam jéem a jaxase. Mais ku ne xam na ni li neex ci këru diine yi mooy que ni Sëriñ Muntaxa mooy Sëriñ Tuuba. Képp koo xamante ni ki gis nga Sëriñ Muntaxa mooy gis nga njaboot gi yépp, njabootu Sëriñ Tuuba gi. Léegi moom lu tax mu ne mu bëgg a génn ci cadre boobu, yóbbu mbir mi ne dangaa war a dem fii, dangaa war a dem fii, te ñooñu ñëpp dañoo jël seen lépp jox ko ki nga xamante ni ki mooy xalif général des mourides. Boo fa demee dem nga fépp, boo demee ci Sëriñ Muntaxa dem nga fépp. Et pourtant ku ne gis na taxawaay bi nga xamante ni bi le premier ministre, président Pastef, am na ko digganteem ak Serigne Mountakha. Mu am loo xamante ni bi moom la bëgg, maanaam ni muy politiquer baaxul, parce que dafa bëgg jël li nga xamante ni bii tey mooy sëñ bi di ko politiquer, te sëñ bi ñépp ko bokk, ñépp la njaboote, ñépp a ko bokk. Bu fekkente ni bi yow ci sa jëmmi bopp mënuloo am nit ñi nga convaincre leen ñu voteel la, nga ne naa fexe jaxase candidat bi ak ñi nga xam ne ñooy taalibe yi, booba nga perdre d'avance, parce que taalibe yi ci seen jëmmi bopp ñoo la gën a xam li nga xamante ni bii tey mooy li am. Loolu mooy li neex ci yëf yi, maanaam taalibe yi dañoo gën a maîtriser, dañ koo gën a maîtriser moom ci li mu ne. Tey jii dafa bëgg a préparer de bu perte, au lieu mu nangu ni moom lañ moo perte, mais day wax ne Sëñ Tuubaa la bëgg a jël ne moom moo perte, maanaam ci ni muy waxee moom. Waaw, parce que daf ne bu fekkente ni bi bàyyi nañ fi ñi nga xamante ni ku mel ni moom dem voteel beneen candidat boobu, voteel Ousmane Sonko, mooy bugguñu Sëñ Touba. Seetal wax jooju, maanaam que ni bugguñu Sëñ Touba moo tax ñu def lii, maanaam moom lañ buggul, mais moom dafa bëgg a jël ne moom mooy sëñ bi, maanaam ku ko buggul rek buggoo Sëñ Touba. Loolu mooy li nga xamante ni mooy ay propos. Gis nañ ñu bari ñoo xamante ni ñi ngi sant Mbàkke ni yow, ñi ngi ànd ak ki nga xamante ni kii mooy Ousmane Sonko guddi ak bëccëg, te Mbàkke lañ sant ni yow, ëppale woo leen ci Mbàkke ji. Léegi lu tax yow nga bëgg a wax ne ku ànd ak yow moo bëgg Sëñ Tuubaa, ku àndut ak yow bëggut Sëñ Tuubaa? Parce que dans un premier temps bi mu koy wax di ko def, dafa demoon ba mu jige mu nekk ay ree, mais bu yàggee ngay insister, amoo benn discours bu discours boobu, day dem ba mujj gi mbir mi day mujj soof, parce que il faut wutaat beneen discours te xam ne discours bi nga yore doxut. Réew mi kenn falut nit wala kenn kiiwut nit ndax diw lii la wala lii la. Sénégalais yi bu ñuy jóg di voter, dañuy voter en tant que ay sénégalais yu jóg di voter ji, mais voter wuñu c'est parce que diw man ak moom ñoo bokk tariixa wala diw man ak moom ñoo bokk diine. Déedéet, sénégalais yi voté wuñ noonu. Amul kenn koo xam ni ci réew mi mës ngaa taxaw doxalee noonu am dara, parce que sénégalais yi doxalee wuñu noonu. Sénégalais yi ay sénégalais lañ yu jóg dem di voté ji, di la déglu li ngay wax doy leen, ñu jóg dem tànn la ak koo mën a doon ak foo mën a bokk. Kon sa discours bi nga xamante ni bi moom nga yore, discours boobu munul fexe ba orienté bëgg-bëgg sénégalais yi. Kon je pense que ni li nga war a def mooy arrêter façon discours boobu te xam ni du discours bu dox.